Jigéen boo gis muy fiir, kooku bëggul jëkkëram. Wax ju naqari nag, mais bu ma la ko leeralee nga nangu.
Jigéen buy fiir bëggul jëkkëram, te jigéen ñi di faral di wax naan ku bëgg fiir.
Déedéet, c'est pas vrai.
Yow de loo mës a wax souligné nga ko, leeral ko ba mu leer, yow rek la ñuy déglu.
Ok, tey
Mhm.
soo bëggee sa jëkkër te muy dëgg ci yow, lépp lu koy neex moo lay neex.
Mhm.
Waaye soo ko bëggee pour yow, parce que sa jëkkër la, danga ko bëgg ngir yow, sa mbëggeel gi ci yow la jëm, mais pas moom. Moo tax bu bëggee keneen ku koy bégloo, yow nga bañ ne warut faa dem. Ñaata jigéen ñooy xuloog seen jëkkër di xeex ak ñoom, di leen yóbbu sëriñ pour ñu bàyyi seen gel wala ñu bàyyi seen jabar, mënuñ ko bàyyi parce que dañ leen bëgg.
Mhm.
Ñaata jigéen ñooy xuloog seen jëkkër yi ngir ñu ba niñ mel ak seen yaay wala seeni sœur ak frère.
Mhm.
Bëggoo sa jëkkër, yow yaa ko bëgg. Déedéet, sa bopp nga bëgg. Mais mbëggeel gi nga bëgg sa bopp nag, sa jëkkër neex na la ba am na lu lay bëggal ci moom. C'est un peu complexe, mais wax ju leer naññ la.
Dëgg la.
Sa bopp rek nga bëgg. Da ngay dégg jigéen ju taxaw na la su ma jabar, su ma jëkkër, su ma takkalee wujj ma ba ko dem.
Mhm.
Nan ngay bàyyee koo bëgg?
Kooku boppam la bëgg.
Thank you.
Waaw.
Su ma jëkkër moom suy am gel ma ba ko. Mooy lii pour yow la, yaa ko war a moom, yow kenn ku ci ñëw suur nga ko.
Mhm.
Lii mooy sa jëkkër, lii pour man la, pour man. Ku ci bokk ma dagg ko sànni. Bëggoo lii.
Mhm. Ndax bu ma la déggee daal, yow ki nga bëgg danga koy bëgg ba maanaam bëggeel bi nga ko bëgg gënal la sa mbëggeelu bopp.
Maanaam tey xool leen ñoom ñooñu.
Mhm. Mhm.
Xam nga faux compte bi wurus, xaw ma wurus lébu bi, suma xarit la moom, suma life rek lay topp.
Mhm.
Moom laa jox exemple mu ne d'accordut ak man.
Mhm.
Wurus, xam nga yow da nga bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm.
Koo bañ ci jabaram? Kenn. Koo bañ ci saxaaba yi? Kenn.
Mhm.
Koo bañ ci njabootam gi? Kenn. Histoire am loo ci bañ dara parce que da nga ko bëgg. Mais sa jëkkër nag moom munoo ko xajal beneen jigéen parce que yow yi pour yow la, du pour kenn, du pour bëgg.
Dëgg la, dégg nañ la de. C'est que tolluwaaye koy dégg.
Léegi nag jigéen su demee ba jëkkëram am jabar ak ñàkk am jabar munta wàññi mbëggeelam ci moom, looloy mbëggeel.
Mhm.
Ma delloowaat la ginnaaw,
Mhm.
ma ne la mbëggeel dafa am étape par étape par étape. Am na étape boo xam ne boo fa tollee bu waxee ak sëram sax nga mer. Ku ne xam na ne kenn du nopp sa sër, mais da ngay gis jëkkër téye téléphone am di wax ak sëram, jabar ji di romb bëgg mu coupé.
Dëgg la. Mhm.
Loolu yaa ngi bëgg sa jëkkër, mais eggagoo ci mbëggeel gi may wax mbëggeel man. Loolu étape la.
Mhm.
Sa jëkkër day taxaw nii nga jàkkaarloog moom ba pare namm ko, loolu étape bu mbëggeel la.
Mhm.
Sa jëkkër da ngeen di toll foo xam ne xuloo taxul ngeen bàyyi wante,
Mhm.
da ngeen di xuloo gën a bëggante, mu lay xas ngeen di gën a nobante, loolu étape la. Da ngeen di toll foo xam ne nag ñu bari ci tubaab yi da ngeen toll foo xam ne
Mhm.
suñ la laajee am nga jëkkër, waaw, di nga ko bàyyi déedéet, mais soo buggee dem da ngay dem, boo paree ñëwaat sa kër.
Mhm.
Mais dëgg-dëgg mbëggeel bi ñu am ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolooy mbëggeel. Te amul kenn ku bokk ci yonent wala lu yonent bëgg luñ bañ, lu mu bëgg bëgg neen ko, fu mu jaar yoon la.
Mhm.
Waaye nag jigéeni tey yii ak jigéeni démb yee yam, seen bopp la ñuy bëgg. Maanaam ñoom dañuy bëgg góor gu jantal. Déglul wax ji bu baax, ñoom ñoo bëgg góor gu jantal.
Mhm. Mbëggeel bu égoïste quoi.
Non, maa ngi lay picture out ñoom. Xam nga dama ne ñoom ñoo bëgg, loolu du mbëggeel, ñu ne déedéet.
Mhm. Mhm.
Ñoom ñoo bëgg góor gu jantal.
Bu jantal. Mhm.
Mbës jantal
Amar dëgg la.
bëgguñ la de, ñoom ñoo bëggoon jantal.
Dëgg la.
Jantal boobu ñu bëgg ñoom munuñ koo bokk ak kenn, mooy waral ñu lay fiire.
Mhm.
Duñ nangu nga am jabar boo amee gel ñuy xool sa téléphone di xuloo fu ne ñu kaala. Parce que ñoom ñoo ko bëgg.
Mhm. Dramé.
Mais du mbëggeel.
Mhm.
Waaye jigéen joo xam ne dangaa gis góor bëgg ko te Yàlla tax.
Mhm.
Non, Yàlla tax sa bokkul suma man dama ko ci génne, nga bëgg ko naturellement. Kooku bu la leeree ne am na gel, moo gel ba ngay boole bëgg.
Dëgg la.
Parce que kii mooy bëggal ki nga bëgg, te ki nga bëgg mbégte mooy sa mbégte yow. Loolooy mbëggeel. Da ngay ñàkk fayda, ñàkk jom, ñàkk personnalité, doo am ngor, doo am diine ci mbëggeel.
Mhm.
Loolooy mbëggeel.
Mais possible na léeg-léeg nga nekk ak nit ci moment bi ngeen nekk nga gëm ni da nga koo bëgg, mais il suffit ngeen séparé wu benn temps nga rendre compte ni kii ndekete bëggoo ko woon.
Non, illusion day am. Di nga nekk ci loo xam ne da ngay foog ne réalité la, mais quelque temps nga xam ne du réalité.
Mhm.
Mbëggeel fi muy dooree mooy dafay am lu lay attiré ci nit ki mu neex la. Mën na am Cheikh Ahmed Cissé waxam moo la neex, nga ne ko ey man kii rek laa bëgg, bëggoo ma li may wax ak ni ma koy waxee moo la neex, mais du man.
Mhm. Dëgg la.
Mën na am ni may solo moo la neex. Léegi nag commencement wu neex ñun moom leen tuddee mbëggeel. Moo tax man su may expliquer mbëggeel, ku xamul mbëggeel du d'accord ak man.
Mhm. Dëgg la.
Gis taal nga sa live rek fekk Cheikh Ahmed mu am choix de vivre, taal Pape Dioufam di wëy, xam nga feeling bi mu neex la, la muy def loolu moo la neex, yow nga ne da nga koo bëgg.
Mhm.
Nga dem ba jamono Cheikh Ahmed ne Ousmane Sonko cagala, nga ne kii ni ma ko bëggoon waaye bàyyi naa ko parce que lii la wax Sonko, c'est pas vrai.
Dëgg la.
Àndul, cohérent wut.
Mhm.
Tey nga bëgg ma benn bis ma ne neen séddale protect ci jumaa yi, nga ne kii doomaraam la di imbécile, déggoo li mu wax jumaa ji, bàyyi naa ko.
Mhm.
Bëggoo ma woon, li nga yëgoon ci man nga tuddee mbëggeel.
Dëgg la.
May ñëw sa kër di la seeti, tay baas ma jënd iPhone, ma jënd oto, ma jënd sa yaay ma teral, bu may wax wax ndànk, sàqar mi si ngoom laal parfum, bëggoo ma, dama laa neex te amal la njëriñ.
Mhm.
Nga dem ba miin ko, appréciation boobu saf ci yow, ñuy écho sa nopp yi, dalaa bëgg, dalaa bëgg, nga foog ne danga ma bëgg, mais bëggoo ma. Wallahi tallaahi lii may wax mooy dëgg. Te nu ngeen ma gën a dégloo mu gën a make sense, ngeen di gën a comprendre na ah c'est vrai.
Mhm.
Moo tax mbëggeel yombul. Mbëggeel yombul. État bu mbëggeel yi foo ci toll da nga koy yëg ne lii mooy mbëggeel, fekk du loolu.
Mhm.
Xanaa xamoo mbëggeel ci état bi sooy dem bay waaj a bëgg da ngay toll foo xam ne xol bu lakk la tudd, xol bu lakk.
Mhm.
Su génnee nga mer, su waxee yow tuuti coupé nga mer, soo ko gisut mer, dangay mer rek, mer rek. Su ko defee étape bii nag bu fa sénégalais tollee ci xelam bu faible day dem ci dulkat bu mel ni man, mu ne ko dañ leen liggéey liggéey dëddale wala sa feru rab bi la. Du benn faru rab, foofu étape la. Liy lakk maanaam graisse bi tegu ci xol bi la mbëggeel bi di lakk pour nga mën koo bëgg. Soo paasee foofu rek neex neex moo jotoo fa ngeen di xaritoo, lu nekk nga mer, teggi ma sa loxo bi, yow doo arrêté li ngay def, waaye wàññil sa baat ci néeg bi, tëjal sa téléphone bi, seen fecc yi lan la nii.
Mhm.
Sa xol bi di bon rek nga woo ko ñaari.